Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam ngeen ne démb ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci yoon wi nga xam ne nii mooy yoonu ñaari rakka yi, gannaaw bu ñu àndee ak Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne at mu jot moo koy taxawu. Te xam ngeen ne ñaari at yi yëpp nag, benn bi dafa dugg ci biir màggal gi, bi ci des Covid bi la woon, amul. Ren it gis ngeen ni nga xam ne noonu la sësee ci màggal gi. Kon nag ba ñu jógee Touba, jaar nañ ni ñu ko baaxoo di def Makka Bara Gueye, lépp rek ci nemmeeku wëllëre yi ak kóllëre yi ak topp tànk yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada doon na ko def ca jamono yo boo. Loolu moo ñu indi fii ñu nekk nii ci Saint-Louis. Bi ñu yegsee dalit ci kër maître Alioune Abi Talib Gueye, sëriñ baa ngi nii nag, yegsi na, mu ngi génn nekk ci barab bi nga xam ne fa la mboole mbokk yi ñëw di ko siyaare. Xam ngeen ne waa Ndar dem ba léegi ñu ngi ñëw, ñii di indi ay xéewal, ñii di indi ay teranga, ñii di ñëw di siyaar si, ba ci ñi nga xam ne ñooy bokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Léegi rek maa ngi laaj waa Amérique yi fu ñu toll, ñu ne ma génn nañ léegi, waaye ñu ngi ak waa Marseille. Marseille it ku ko dégg xam ne bokk na ci bastion yi nga xam ne ci bastion wu mouridisme la, ndax Marseille kër Serigne Touba nga fa. Waaye Marseille it dafa dugg ci histoire, ndax yaakaar naa ne conseil privé ba am na kenn ci doomu Marseille yi nga xam ne foofa la baayam dëkk, fa la juddoo, te moom moo signé woon PV ba nga xam ne ci lañ doon déporté lii di sëriñ bi muy Mouté. Tamay faral di tooñ Sëriñ Mbaye Guèye Sylla liggéeyu konu borom Daaru Muxti. Kon Cheikh, dañuy tàllal suñu micro rek ñi nga xam ne ñoom ñooy waay Marseille, nga xam ne bi ñu yegsee it gis nga ñëw nañ siyaare ci sëñ bi, nemmeeku ko, te xam ne sori du dox seen diggante ak liggéeyal Sëriñ Touba, te waxtu jot sëñ bi aussi di leen fekk si ci barab yooyu nga xam ne ca la ñu nekk. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi sëñ Alioune Guèye, voilà, sëñ Alioune Guèye, président fédération sud de France. Donc loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Ku wax France it sa xel day dem ci colonisateur bi nga xam ne moom moo tax tey jii sax ñu daje fi di fàttaliku le 5 septembre 1895. Sëñ Aliou, bisimilah, yan impression nga ñu wax gannaaw bu ngeen ñëwee siyaare ci Serigne Mamor?
Waaw, macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu ci turu Jamiyatu Taxawuni ala taxatulaay wa rasuli yi, muy mbooloo mi nga xam ne nekk France, dañoo ànd di dimbalante ci topp Yàlla ak yonent bi. Di leen nuyu ci turu Touba Marseille, mais di leen nuyu aussi ci turu Institut Khadim Rassoul, mooy këru Serigne Touba gi nga xam ne moom lañ am Marseille, noonu la tudd. Suñu impression ci lii nag moom daanaka liñ fi fekk moom kawee na njort moom. On a été vraiment satisfait de la qualité de l'accueil. Waaw, ñoo ngi leen di ziyaare yéen ñëpp. Waaw, ak tamit lii nga xam ne moom ngeen dëgmal, mooy rajo bi ak télé bi, moom yàlla na dem ci kaw rek ba daal nga xam ne c'est la voix des mourides. Waaw, nga xam ne lii dañ koo def mais pour jamiya bi. Jamiya nag moom mooy lépp rek. Waaw, jamiya moom dafa ëmb lépp, te ci loolu rek la ñuy dox, ànd teg sëñ Mor, sëñ Mamor Mourtada mi nga xam ne yàlla na ko fi Yàlla yàggal, te fu nu nekk rek ñun dañ koy topp, ne buñ ko gisee rek gis nañ sëñ Mourtala. Ñii nga xam ne nag laa taxawal mooy la famille Seck nii, saa wu ma leen gisee rek, muy Makumba, muy Pape Seck rek, sama xel day dem ci Cheikh Mourtada, ndax ñoom ci lool rek laa mas a ànd ak ñoom, te ci lool rek lan mas a xamee. Pape Iba mii mi nga xam ne moom tamit laa àndal, moom moo topp ci man, di vice président de la fédération régionale des Mourides de France. Ñoo ngi nuyoo ci sunu tur, mais aussi ñoo ngi nuroo ci turu fédération nationale bi nga xam ne Ahmadou Bamba Thiam moo ko jiite. Mais bi ma waxee démb par rapport ak réunion bi nu defee ne bi nu defoon ne maa ngi dem Saint-Louis, nu rafetlu ko lool. Mais ñëw gii nu ñëw tey, na ngeen xam ne France gépp a ñëw. Jërëjëf, waaw.
Jërëjëf, yaakaar naa ne ay kàddu yu am solo la, Pape, ci kóllëre gi rek, parce que dafa mel ne aussi lii lu yàgg la. Seen i waajur, yéen ak Serigne Mamor, muy liggéey bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne li ñu fi dajale aussi symbole la di 5 septembre. Yaakaar naa ne muy bés bi nga xam ne ci lañ doon yóbboo sëriñ bi, te mu tànn bés boobu aussi ngir ñu santale ko boromam, te ñu jóge ci rek bu yàggul, waaw.
Waaw, xam nga 5 septembre boobu dafa am solo, dafa c'est une date symbolique, parce que sëriñ bi bi mu ñëwee, lu ñu ko njëkk a wax, dañ ko wax ne yow lan mooy sa mission? Mu ne leen: si c'était pas le Coran, la Sunna et l'intérêt de tous les fils d'Adam, je ne passerai pas une seule nuit sur terre. Bu dul woon farat ak Yàlla, sunna Mohammed ak ñëpp bëgg ñëpp jariñu, àdduna du ma ci fanaan benn bis. Mais li ñu jëlee ci 5 septembre boobu rek mooy liñ ci mën a xam rek mooy kooku Nan xam ne Serigne Touba li mu doon def, defu ko rek pour Sénégal, defu ko rek pour Afrique, mais da ko def pour l'humanité toute entière. Je suis le serviteur éternel et chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle. Serigne Touba moom foofu la taxaw, sa dimension, sa mission a une dimension universelle. Waaw, loolu la
waaw. Macha Allah, am na solo loolu Cheikh. Tur yi encore? Waaw, sëñ Pape Seck, waaw, bisimilah.
Waa Alioune Gueye tënk na lépp. Xam nga, Yàlla dafa def man ak sama mag ji ñu tukki dem France. Mais doorukaay njaay ñaari raaka yi dafa ñu fekk muy suñuy nijaay ak sëñ Madické Wade ak suñuy nijaay, suñuy cousin ñoo ko commencé. Ñun xëy na sax bi mu doon commencé, parce que soowu murit lañ nàmp, xamuñu lu dul waa kër sëñ Touba, xamuñu leneen. Xëy na sax bi muy commencé, laxisme doomu Ndar ak xalelu doomu Ndar jàppoon nañu, mais nag Serigne Touba woñ ñu boppam ba nga xam ni amuñu lu dul ko dul Serigne Touba, yaakaar ko aussi. Muy tey di 5 septembre, di bésu ndam, parce que bi mu fiy ñëw moom kese metti na lool. Première guddi bi mu fanaane Ndar ba magu Ndar yi dajaloo di ko ñaanal njekk, mu xamal leen ni seen dëkk bi teraanga rek a fii mujj, te mi ngi nii tey teraanga ji law na ci ñun. Bu ma toogee sama yaram day daw, ma gis ñuy yëkkati xasaayit biir Marseille, j'ai les frissons. Ñu koy yëkkati diggu Paris, j'ai les frissons. Loolu mooy ndam. May ñaan Sénégalais yi, Serigne Touba du Serigne Touba murid yi rek. Serigne Touba yërmande la, mbaax la ak dëggu. Nañ ko xoole ci point boobu. Mais suma yaay dafa doon wax ku law ñu teq la, teqit yi du dara. Serigne Touba rek amul morom. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Merci Pape.
Je suis émotionnel.
Merci Pape, jërëjëf, jërëjëf Pape Seck. Ñu sant leen bu baax waa Marseille. Kon ñu ngi noonu, Serigne Touba un homme universel. Kon ci kanam tuuti Pape, incha Allah danañ am yeneen jataay ak yéen fii ci Ndar di waajal ñaari rakka yi, incha Allah.